Ba tegal El Hadj Assane Gueye yegg si na ci xabaar yi ci wolof ci gàttal. El Hadj, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam sëñ Fall, ñu ngi lay ziar, ziar ñëpp ñi ànd ak RFM, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci ñëpp. Ndakaaru doon tey sëlëbe yoonab ndajeem waxtaan jëm ci wàllum ndox, kilifa yu bari di ko teewee, bokk na ca 5000 participants. Ci wet geneen ga, waa Forum alternatif mondial ñoom taxawal ñoom it lu jëm ci wàllum ndaje ñeel ba tey ndox mi ci wàllug ay jafe-jafe mag la mu làmbool, waaye nees mën a def ba ñëpp jot ci ne ak sañ-sañ. Wàllu xibaar bokk na ca wàllu yoon ak bakkan yenn rotuloon atum 2018 ca Boffa Bayotte. Ate bi tey la ubbiku gi ca Ziguinchor, 16 ñu war a jaar ci kanamu tribunal. Jamra daal di tegaat ci taabal ji mbiri lu jëm ci wàllu ko ndàmpaay yi nu war la woon ak njabootu jàmbaar yi faatu ci guerre Golfe ba woon 1991. Dinañ amal bëccëgu ñaan jëmee ci ñoom, di wéy di sàkku ak taxawu jëmee ci njaboot yi. Technique bi Abdou Thiam. Ñu tàmbalee xibaar yeeg wàllu yoon nag, ubbi teg àtte tey ca Ziguinchor bu mbir mu tiis ma woon ca Boffa Bayotte atum 2018 la woon, janvier 2018, 18 ne yettkat ak ñu yëngu ci wàllu kii garab ñu faatoon ca àll bi nga xamante ni mooy forêt classée bu bët saalumu Sénégal. 16 ci ñu nu ci woolu ci mbir moomee toppe leen ca it war a jaar tey ci kanamu tribunal grande instance bu Ziguinchor. Lamine Ba.
Atte bu jëm ci wàllu massacre bu Boffa tey lay door ci tribunal bu grande instance bu Ziguinchor. 16 doomu aadama yi nga xam ne nag njort nañu ñoom ñoo def tuuma yi nga xam ne nag yëkkati nañ ko teg ko seeni ndodd, ñoom ñooy tàmbali di taxaw ci baar bu tribunal bu grande instance bu Ziguinchor. Procès boobe nga xam ne nag moo ngi tijjee ko ci mbirum Boffa Bayotte, nga xam ne 14 doomu aadama seen bakkan rotoon na ci, te ñu njort ne René Capain Bassène, Oumar Ampoy Bodian ak ñeneen ñi nga xam ne nag bokk nañ ñi nga xam ne teg nañ leen loxo ñoo laale ci mbir mi. Moo ngi door ginnaaw bu ñu toggee ci biir kaso bi 4 at, ndax mbir maa ngi xewee 6 fan ci weeru janvier ci atum 2018. Ñu ngi leen toppee nag assassinat, tentative d'assassinat, participation à mouvement insurrectionnel, complicité de vol en réunion ak yeneen yi nga xam ne nag teg nañ ko ci seen ndodd. Atte bi nag moo ngi amee ci chambre criminelle bi nga xam ne yot nañ ne mën naa dem ba toll ci 2 semaine. Procès bi nag ñu ngi xamal ne ñi nga xam ne ñoo leen di topp daanaka toll na ci 30 ak li teg ci ay avocat yi nga xam ne nag war nañ leen a jàppale ci atte gi. Ñu yokk it ne am na yeneen avocat yi nga xam ne nag ay constitution volontaire lañu, dañoo jógee bitim réew ngir ñëw jàppale ki nga xam ne nag moo di René Capain Bassène ak Oumar Ampoy Bodian. Am na it 30 témoin nga xam nag war nañ leen déglu ci li nga xam nag moo di procès bi. Ci fàttali nag, ci ñi nga xam ne nag jotoon nañ leen teg loxo ci procès bi, am na 10 ñi nga xam ne nag bàyyi nañ leen ñu ñibbi seeni kër ñu amee non-lieu ci njeexital weeru janvier bi ñu génn. Ñaar ñu jot leen placé ci liberté provisoire. Ba tax na tey 16 ñoom ñooy taxaw ci kanam juge bi ngir ñu atte leen mu jëm ci wàllu mbirum Boffa Bayotte boobee. Lamine Ba, Ziguinchor, Rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Lamine. Wàllu politique ca Sangalkam ak li nga xamante ni mooy dënn yu xaw a jógas lëf ginnaaw waajal gi ñeel audience cour d'appel ci recours di clamé goo xamante ni coalition Benno Bokk Yaakaar ñoo ko fa dugaloon ci ëllëgu local di élection gox goxaan yëfi woon janvier bi romb. Ci janook taskatu xibaar yi démb, ñi nga xamante ni ñooy opposition bi jël mairie ba ak ñanu ci àndal, ñoom ñu ngi dànkaafu xaat waa yoon ci lu ci mën a am nekk jalgati ñeel résultat yi nga xam ne ñoo njëkk wadd. Tuumaal nañu sax ki nga xamante ni mooy maire ba fa woon Oumar Gueye ci emploi fictif ak yeneen. Leeral li Abdou Diouf Diagne.
Ci Sangalkam, ñi nga xam ne ñoo bokk ci coalition Yewwi Askan Wi takku ba dëgër nag, ay fan rek ginnaaw audience bi nga xam ne dañu koo am ci cour d'appel bu Ndakaaru ngir daal di xool recours bi nga xam ne waa coalition Benno Bokk Yaakaar dugaloon nañu ko. Amady Dabo.
Mais li tax ñu toog tey oo askan wi di wax ak ñoom, parce que dafa am ay mbir yuy xew ñu siy teg suñu bët di ko dégg te mu mun a jur jiixi jaaxa. Benn bi moom mooy ñëpp xam nañ ne bi élection yi amee ba weesu ba ñu gañe, monsieur Omar Gueye nelawatul. Fu nekk mu ngi fay dem, fu nekk mu ngi fay dugg, lu mu mën mu ngi koy def. Te xam nañ tamit ne fu muy dem day yóbbu enveloppe yu duuna duuna duun. Te yëg nañ ne tribunal bu Dakar boobu ñuy àttee dugg na fa ñaari yoon.
Ñoom ñi le nag ñu jàpp ne bu ñu tollee fii ba néega ni dafa fekk ne Omar Gueye dafa am loo xam ne daf koy nëbbu ci yorin wi nga xam ne noonu la yore woon bokk moomel bi.
Biñ ñëwee, 133 agents la ñu présenté. Mu nekkoon masse salariale boo xam ne c'est 12 millions. Loolu bi mu amee, ñun dafa xawoon a bari ci suñu bët. Ñu ne lu ñuy def mooy nañu xool kenn ku ne fan lay xëy ak ndax mu ngi xëy. Ñu présenté benn registre d'émargement. Registre boobu, bi ñu ko présenté ba fin du mois bi jot, 67 personnes ñoo émargé, ñi ci des gisuñu leen.
Ngir nag daal di artu ba ay laale du fa am comme si atum 2011, ñoom ñi le nag bokk ci coalition Yewwi Askan Wi di sàkku ci njiitu réew mi mu daal ci dugal loxoom comme ni mu ko defee woon ca Kaolack. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Jërëjëf Abdou. Bëccëgu tey ak pàttaliku aw tiis woon atum 91, 91 ci soldat yi Sénégal di jàmbaar yu daanu woon ca guerre Golfe bu at moome 1991. Ñu leen di fàttaliku ko ñaanal tey ji ci mbootaay gu bokk na ca Mame Mactar Guèye bu ONG Jamra, moom mi wax ne am nay firnde ni lu jëm ci wàllu ndàmpaay yenu baaxee njaboot yeeg ñooñee ci ñàkk seen bakkan da caa am ak jalgati. Mame Mactar Guèye ci jokkoom ak soxna Fatimata Ly.
Waaw, xam nga boo gisee dossier jàmbaaru Golf yàgg ba daanaka traversé na ñetti régime politique, ci nguuru Abdou Diouf, ci nguuru Abdoulaye Wade. Dañ leen gëmloo woon ne que bi ñuy ñibbisee ginnaaw guerre gi, loolu ñu leen neexale woon mooy indemnité de guerre. Léegi nag yi alternance amaatee ba Macky Sall falu, ñoom ci la ñu doog a ñëw sàkku si Jamra ñu dox ci tànku jàmm. Ñun ba ñu defee suñu gëstu, ndekete loolu ñu leen mosaloon du woon indemnité de guerre, ak congé la yoo xam ne Nations Unies ñu ngi ko tuddee HLP, Home Leave Per Diem. Soldats yi lañ koy jox bu fekkee da nga nekk sur le théâtre des opérations te am des obligations familiales, waaye loolu néew la. Bi ma informé le président Macky Sall par écrit, mu daal di ma boole avec le ministre des forces armées bi fi nekkoon di Augustin Tine. Am naa ci ak moom ñaari séance de travail. Ginnaaw gi dossier bi daal di yéeg jëm primature. Mahammed Boun Abdallah Dionne, liggéey naa ci ak moom ñeenti yoon. Ci la créé benn commission technique dirigée par le général Amadou Anta Gueye, de sorte que dossier bi léegi mat na. Mottali woon naa ko ak ñaari contact avec des ambassades. Ba tax na suba dañuy profiter ci journée de prière bi nga xam ne ñu ngi ko jagleel 93 soldats yi ñàkk seen bakken Makkatal Mukarrama, Medinatul Munawwara. Bu ko defee ma daal di def loolu tubaab di wax un bilan d'étape ci médiation yi ma si jotoo def.
Ku bëgg a xam lan moo am dëgg-dëgg ci biir dossier bi, dafa faaw mu xaar ba seen bilan d'étape bu demande.
Ah déedéet, affaire yi kay amul nëbb nëbbal, détournement la. Parce que jox naa premier ministre ay preuve ne xaalis ñëw na. Teg naa ko ci loxo le général Amadou Anta Gueye, qui était le conseiller militaire de la primature.
RFM, 8 waxtu tegal 8 minutes.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Lu ëpp 1000 doomu aadama yu war a teewe tey ndaje mi soxal wàllu ndox ki jafe-jafe mag la wër mbiram ndox ak jotin week amin wi fii ci Ndakaaru diirëb ayu bés. Kon capital ab Sénégal doon sëlëba yoon nag wàllum ndox ak waxtaan wi, neuvième forum mondial de l'eau. Li ñu ci waxtaane bokk na ci kaaraange ñeel ndox mi ngir jàmm ak yokkute. Ubbite gi ca Diamniadio, forum bi am nay werante ci suuf ak mairie Ndakaaru bi ne moom ca njëlbeen mu ngi ci woon ci ndaje meek organisé gi, ginnaaw si ak beddi am ci waral ñoom it seen wàll ñu amal ndaje meneen. Lassana Coly.
Dalee ko tey jàpp 26 ci weeru mars, Dakar di dalal juróom-ñeenteel daje bi ñuy jagleel ndox ci àdduna bi. Loolee nar a am nag ci xaajaloo jamono ji nguuru Sénégal di dalal ay ganam ci Centre international conférence Abdou Diouf bu Diamniadio. Mairie Dakar moom mi ngi amal xew bi ni mel ci CICES. Ñooñu Barthélémy Dias di ñaawlu liñ leen def invité, moo ne ñoom nee nañu ñu ngi nekkoon ci xolu waajtaay bis bi. Société civile sénégalaise moom namu cee des ginnaaw. Forum social sénégalais di amal xew bi mu dippee Forum alternatif mondial de l'eau. Mamadou Mignane Diouf di seen jiit mu ngi wax ni li gën a jàmp jamono suñu réew mi mooy nan la askan wi yëpp di jotee ci ndox mi. Ci loolee mu ngi artu nguur gi ci njaayum ndox, ndaxte nee na moomeelu ñëpp. Jamono bi suñu réew mi di dalal juróom-ñeenteel ndaje ci wàllum ndox ci àdduna bi, ñu nemmeeku ay gox goxaat ci réew mi yu ko dul gis.
Jërëjëf Lassana Coly. Ci jamono yu ndaje mu yaa ñu bari ci kilifa ci àddina war ko séq ci teewaay ak njiital président Macky Sall ci Diamniadio, am na ci gox ci Sénégal ba tey ndox moom may jafe-jafe la fa, fu ci mel ni diwaanu Tambacounda. Donte 256 forage ak i château d'eau nga fa, gox yu bari foofee ni nu ko waxee am ndox doom bu góor la ci ñoom. Moussa Oumar Gueye.
Diwaanu Tambacounda am na lu toll ci 262 forage yu ñuy jëfandikoo. Ci kàddug Mamadou Samb, moom la ñu dénk lépp lu jëm ci wàllum ndox mi fii ci diwaan bi, xamle na ni forage yooyu dañ leen a séddale. Département bu Bakel am na lu toll ci 53 forage, département bu Goudiry am na 62 forage, département bu Koumpentoum am na 68 forage, département bu Tambacounda am na 79 forage. Lu toll ci 242 forage am nañu château d'eau, lu toll ci 20 forage amuñu château d'eau waaye am nañu ay réservoir. Lu ñu mën a jàpp nag, am na ay béréb yu demee ni Diawara, Bakel, Kulor ak Kothiary, Koumpentoum, askan wa dañuy wéy di ñaxtu ni dañu ñàkk ndox. Waaye nag jafe-jafe ndoxu Koumpentoum ña nga ca yoon ngir am saafara depuis njiitu réew mi bi mu ñëwee indi ay nag programme yoo xam ni dañuy yeesalaat lépp lu jëm ci wàllu réseau adduction ndox mu sell bi ñuy naan ci Koumpentoum. Waaye nag am na ay entreprise ci wàllu RSE, responsabilité sociétale de l'entreprise, dañuy tabax ay forage ci lenn ci ay dëkk. Ci wet gi itam, cellule bi ñu naan OMVS OMVG, ñoom ñi nga xam ne ñooy liggéeyandoo SOGEM bi nga xam ne nag moom mooy defar benn ligne haute tension diggante Kaay ak Tambacounda, daal dinañu tabax lenn ci ay béréb yoo xam ne Dañ fay jëlee ndox yu demee ni mini forage bi ñu def ci kuréel Ndongoobe nekk ci commune bu Beele. Ci Kidira, askan wi di waajal amal doxu njaxtu, ndaxte kat ñoom dañu am manqué ndox. Lu ñu mën a jàpp mooy ci diwaanu Tambacounda, Sen'Eau mi nga xam ne mooy joxe ndox nekkul ci commune yëpp. Waaye nag ñi nga xam ne ñoom ñooy waa SOGES, ñoom ñi ñu dénk forage yi, ñu ngi seqi si ay jéego di saafara. Waaye nag bare na ay béréb yoo xam ne itam daanaka ña fa nekk rafetlu wuñu liggéey bi nga xam ne SOGES mu ngi koy amal. Moussa Omar Gueye, Tambacounda, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Moussa. Ñu dem ba diwaanu Diourbel, ci Njaareem foofee naka noonu am na fa gox yu amul am ndox. Lanu ko teg rek jàppee ko mooy lu jëm ci wàllu njaayam ndox mi, di privatiser gi nu ko privatiser ndox moomee ci àll bi. Moo waral ñu am yaakaar ci ndajeem tey mi ubbiku ca jam ñaajo, mu doon ndajeem bañ a doon ndajeem neen, maanaam njariñ tukkee fa ngir saafara seen jotin ci ndox moomee. Diourbel, soxna Alimatu Sarr.
Ndox bokk ci dundinu doomu aadama. Ci àll bi nag, ndox mi doon fa ay jafe-jafe yu bari jëm ci jote gi, naka noonu ci qualité ba. Moussa Amidian, secrétaire général bi ëmb association chef de village yi, gis ne lu bari des na ñu defar ko ci mbirum ndox mi.
Da ngay dugg ci yenn zone, da ngay yaakaar ne ci maam ya ba léegi li fi amoon moo fi am. Léegi nga dégg ñu naan dañuy dox 50 kilomètres pour am ndox. Léegi nga dégg ñu naan dafa am teen boo xam ne si dafa mat par exemple 60 mètres. Léegi nga gis forage yoo xam ne si ci benn arrondissement benn forage moo fay am. Non seulement duñu am ndox, mais ku ci Yàlla dimbale ba nga am ndox, ndox mu naqari ngay am. Je pense que politique bi moo xaw a des.
Mile mbir nag la ñu seetlu ca Ndindi ci kàddu président conseil d'arrondissement de la jeunesse. Ndox mi néew na fa lool, xorom si itam tax rekk ba seenuk mbay du mën a baax. Mara Diop.
Sur les 43 villages yi nga xam ne moo seq commune Ndindi, benn forage fi moo fi am ak ñaari château d'eau. Wàllu qualité bi, ndox bi dafa am xorom, mu ne su cee bay même garab yi nga xam ne ya ngi koy jëmbat sax, il suffit que da ngay root ci teen bi ko mën koo roosee say garab. Ci 43 villages, dëkk yi ci am ndox, 10 dëkk du ko wees. Fi mu toll nii may wax ak yow nii, Ndindi mi ngi jànkonte ak problème yu ndox mi.
Bu ñu leen dégloo nag, ndox mi ci àll bi ñañu ko jox ñu koy doxal dafa rekk yokk ci xar mi karaw.
Donc dafa mel ni ci monde rural bi, dafa mel ni dañu bëgg a enrichir ñenn ñi au détriment des autres. Te boo gisee coow yi bari, loolu la daal. Benn affaire maanaam mu nekk sa dëkk ay ati at, benn waay jóge fee benn jour rek, maanaam ñi dañ ko privatiser, mu bëgg a jël yëpp en quelque sorte, maanaam loolu Yàlla sax du ci ànd. Kon nañ ko def une gestion commune.
Aquatech boobu jàngoro la joo xam ne dañu koy jooy boobu ba léegi, ndax arnaque totale laa gis ne tey waxuma la dara, waaye duñ la jox ndox mu doy ba pare facture bu ñëw gën a seerati noonu. Responsabilité bi mooy état. Dafa mel ni communes yi dañoo am intérêt bu nekk ci seen diggante ak Aquatech, waaye population bi dund gu métti giñ ciy dund.
Ba tax na nag ñuy xaar ay solution yu mucc ayib jëm ci jafe-jafe ndox yi fii ci Sénégal, gannaaw ba nga xamante ni ñoo ngi dalal forum mondial jëm ci mbir mi muy tàmbali rek ci lënd gi fii ci Ndakaaru. Diourbel, Alimatu Sarr, rajo Futurs Médias.
RFM Sport.
Sport gi, Cheikh Tidiane Diagne la ñu ci àndal.
Mbokk yi, dal nag jàmm ci xibaaru tàggat yaram yi. Dañu koy dal doo rek wàllu football ak championnat bu Sénégal, 14e journée bi ni ki démb la ñu ko daal di kon bokk doon amal, jàpp ko ci dimanche gi. Jàppale ni itam ci wàllu résultat, Union sportive bu Gorée moom dafa fekk CNEPS Excellence bu Thiès ca dëkkam, daal di ko daan 1 bal ci dara. Gannaaw ba match bi jeexee, kii di Moussa Diatta di tàggat équipe bi di Gorée daal dina rafetlu taxawaay ay ndawam, ñu déglu ko.
Dañu ñëw Thiès daje di jongante ak CNEPS, équipe bi nga xamante ne dañu ñeme jouer. Donc première période bi ñu jéem a def jeu égal ak ñoom ba pousse leen à l'erreur, ñun ñu dugal. Bi ñu dugalee, ñu ñëw seconde période, ñun ñu des dans l'organisation parce que xam nañu ne équipe buy jouer la, di leen jéem a këf pour procéder par des contres. Xam nga championnat bi moom, ku ci am ndam rek moom da ngay jógee fi nga nekk yéeg, parce que championnat bu métti la. Donc ñetti points yi moom, ku ko am da ngay bëgg.
Abdou Salam Bey moom moo di tàggat équipe bi di CNEPS Excellence bu Thiès, moom nag daal dina naxarlu taxawaay ay ndawam gannaaw bu ñu daanee Jaraaf. Mu ngi doon séntu ñu def lu ni mel ni tamit seen diggante ak ñi di waa Gorée, waaye furas ñu daal di ko déglu.
Damay féliciter équipe adverse bi, donc di encourager aussi samay joueurs. Donc newoon nañ ñëw na jël boo xam ne jël bu métti la, parce que mënoo jóge si Jaraaf gagné ko, ñëpp di la xaaraat, nga ñëw nga ñàkk am match. Donc loolu day métti trop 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 trop. Mu ñëwee si match bi, nee na match boo xam ne match bi équilibré la woon si ñaari équipe, parce que ñaari équipe yu tolloo doole la woon, du naxante. Mais boo xoolee li gën a yàq match bi mooy bii bi ñu jël à la 47e minute si première mi-temps. Donc am na période yoo xam ne du période pour jël bi, boo jëlee bi rek daf lay déstabiliser. Mais remobiliser nañ leen si mi-temps bi noonu, ñëwaat waxtaan ak ñoom, au moins ñu ñëwaat. On a eu des occasions, dugaluñ ko, donc boo dugalul aussi doo mën a gagner, donc loolu la.
Ba tey ci wàllu résultat, Jàmbaar bu Saly moom dafa fekki Ñaambur bu Louga, daal di ko daan 1 bal ci dara. Génération Foot moom moo féete jamono gi ci bopp raw gàddu gi gannaaw ndam bi nga xamante ni moom itam démb daal dina ko am ci digganteem ak Jaraaf bu Dakar ci stade Iba Mar Diop. Kii di Cheikh Gueye nag Moom défaite bi nga xamante ne daal jëlee na ko ci diggante ak Génération Foot doonul lu ko neex. Ñu déglu ko ci yaatal.
Waaw, match bi ni ñu ko dëgmalee baax na trop, parce que dañ ko dëgmal pour mën a dem si kanam, pour mën a am but. Li Yàlla def ñu am benn but, mais après bi ñu amee but ba pare, si football dafa am lu solo lu ñuy wax li nga xamante ni moom mooy say émotion. Boo dugalee wala nga encaissé, am na noo koy mën a gérer. Ñu ne Jaraaf nekkoon équipe bu mënoon gérer loolu, mais malheureusement tey defuñu ko. Ah, si ay errement ñu jël balle arrêté boo xamante ni du yoon ñun si défenseurs yi ñuy jël yu ñu am njool par rapport ak GF attaquant yi yor, ñu jël but si corner. Mais tey arrivé si football, si errement yooyu aussi si leen jël but boo xamante ni ñàkk vraiment bàyyi ay boulevard yu bari moo waral ñu jël but boobu. Bi ñu jëlee, bi ñu demee deuxième mi-temps, rectifié nañ, parce que équipe adverse bi li mu doon def en première période mooy profité aussi ci vent bi nga xamante ni moomoon na ko. En deuxième période, on a essayé de rectifier moom vent bi aussi, utiliser un jeu direct. Malheureusement, jeu direct bi ñu doon utiliser, parfois c'était désorganisé ba nga xam ne li ñu war a apporter la ñu ko. Pour wax la rek ni l'équipe boo fubalee match ba mu jeex nga am défaite, mënoo gis loo xamante ni peut-être baax na lool lool lool. Mais tey continue bu ñu def, peut-être buñ ko continuer di ko def, mën na am résultat yu gën a baax ñëw. Mais comme li ma wax rek, li bon tey mooy ñu am ñaari défaite, xale yi sur le plan psychologique mu xaw leen jàpp seen bopp, parce que gis nañ kon CNEPS ak tey continue bi ñu def, kon waruñu wàcc si suuf, dana war a continuer liggéey bi.
Niki mercredi nag la ñoo fas yéene jeexal 14e journée bi di choc banlieue diggante GFC di Guédiawaye Football Club ak ñi di waa AS Pikine. Ci lu jëm ci wàllu classement, Génération Foot premier, 26 points, tolloo ki pañ ak Casa Sports bu Ziguinchor féete si ñaareelu place bi. Ñetteelu place bi nag fa féete moo di GFC di Guédiawaye Football Club, 22 points. Ñi di relégable yi moo di Ndiambour bu Louga ak Mbour Petite Côte. Ligue 2 bi tamit mu ngi si 14e journée. Ci wàllu résultat, ni ki démb Union Sportive bu Wakam daal dina am ndam ci digganteem ak Stade de Mbour 2-0. Port moom dafa ñàkk ci diggam ak ñi di waa Amitié FC 3-0. Kër Madior ak Slo dañoo daal di match nul 0 bi partout. Ni ki tey jii di altine ci stade Maniang Soumaré, 16h30, diggante Thiès FC lay daal di doon ak Étudiant du Ndakaaru di waa Duc. Ci lu jëm nag ci wàllu classement bu Ligue 2 bi, jàppale ni Walidane bu Thiès moom moo daal di raw. Ñu daal di waxtaanee mondial U17 bi ñu jaglelee jigéen ñi, tour éliminatoire retour. Ni ki démb suñu gaynde yu jigéen ñi ñu nga woon ca Accra ca Ghana, waaye dañoo mujj ñàkk seen match retour 3-0. Match aller bi nag ni ki week-end bee ne weesu woon fii nii ci stade Maniang Soumaré bu Thiès, gaynde yu Sénégal dañoo daal di ñàkkoon itam seen diggante ak ñii di waa Ghana 1 bal ci dara. Ñu tàmbalee waxtaanee championnat ci biti réew, championnat bu Espagne. Ni ki démb lañ doon amal li nga xam te ne moo di classico bi, waaye jàppaleen ni yëf yi mujj naa tar loolu ci Real Madrid ñi nga xam te ni FC Barcelone daka fekk ci dëkkam sa Santiago Bernabéu, daal di ko daan 4 bal ci dara. Ñaari but kii di Pierre-Emerick Aubameyang di doomu Gabon jot na kaa dugal. Jàppaleen nag waa FC Barcelone jamono gi ñu nga féete si ñetteelu place bi, 12 daal di dox seen digg ak ñi di waa Real Madrid, jamono gi féete ci bopp raw gàddu bu championnat bu Espagne. Ca France, ñoom ngi seen 29e journée. AS Monaco moom démb dafa daal di daan ñi di waa Paris Saint-Germain 3 bal ci dara. 6-1 moom la Rennes daal di daan ñi di waa FC Metz. Olympique bu Marseille moom mujj naa am ndam ca dëkkam démb ca Vélodrome, 2 bal ci 1 diggante ak ñi di waa Nice. Paris Saint-Germain ba tey ma ngay wéy di nekk ci bopp raw gàddu gi, waaye 12 moo daal di dox jamono gi ci digganteem ak Olympique bu Marseille féete si ñaari place bi ci classement bu championnat bu France. Ci Allemagne foofu ba tey, ñii di waa Bayern Munich ñoom ñoo wéy di nekk ci bopp raw gàddu gi. Ca Italie, ñoom ci lu jëm seen wàllu classement, gannaaw bu ñu fubalee lu tollook 30 journée, premier Milan AC 66 points, deuxième Napoli 63 points, troisième Inter Milan 60 points, quatrième Juventus de Turin 59 points. Kon bokk fii lañ koy dal di yamale xibaaru tàggat yaram yi.
Jërëjëf sëñ Cheikh, ñu ànd ak Anna Rocha ci chronique culture bi.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Ñu tàmbale ko lu soxal littérature ak téere Alla Dieng bu bees mu dippee ko Amadou Mahtar Mbow, ce citoyen du monde, muy dellusiwaat ci jaar-jaaru ki fi ne woon ay jamono directeur généralu UNESCO. Mu daal di publier boobule téere nag ci jamono bi nga xamante ne Amadou Mahtar Mbow mu ngi doon màggal 101 atam. Fatoumata Kijera moo ñu teewaloon ci cérémonie présentation boobee téere ci musée des civilisations noires.
Benn photo Amadou Mahtar Mbow lañu def ci couverture livre bi tudd Amadou Mahtar Mbow, citoyen du monde, ki ko bind di Alla Dieng.
Ko directeur général mu am plébiscite, mu nekk candidat tiers monde, mu remplacé français bu ñuy wax René Maheu. Xëy na am na yeneen candidat, mais sur 127 voix am na 126 voix plus benn abstention. Loolu mooy plébiscite. Mu def fa un mandat, defaat fa beneen mandat muy 13 ans. Mu jóge fa bi mu jeexalee, bu ñëw, bu ko neexoon ñëw Sénégal tëdd noppal noppal yaramam. Mais sénégalais yi, ay sénégalais soxla ko, ay parti politique ak société civile di créer assise nationale, ñu ñëw fekk ko ne ko dañu bëgg nga jàppale ci assise nationale.
Bindkat bile di ñu wax li waral tur bi.
Amadou Mahtar Mbow citoyen du monde mooy lii ma wax nii lépp cursusam lépp combat la. Cursusam yëpp défi la, défi yoo xam daf leen relever. Donc bi ma jeexalee ci assise, xoolal rek fi mu jaar yëpp. C'est quelqu'un qui s'est toujours donné, koo xam ne nii dafa joxe boppam ngir ay cause, dafa joxe boppam ngir ñeneen, ba moom sax ñeneen dañ koy jariñoo te moom musul jariñoo boppam.
Téere.
Bi ki ko préfacé mooy Cheikh Hamidou Kane, di bindkat nekkoon ministre fii Sénégal. Livre bi sax mu ngi génn jamono ji nga xamante ni ki nekkoon njiitu UNESCO di Amadou Mahtar Mbow mi ngi war a am 101 at.
Association bi ëmb animateur culturel yi ak conseiller ci wàllu affaire culturelle am nañ njiit bu bees, Thierno Dianba, di animateur culturel, nekk itam ku xam-xamam màcc jëm ci wàllu gestion des industries culturelles. Moom moo wutu Hugues Diaz ci bopp boobee association. Thierno Dianba nekk agent direction des arts, ñu daal di ko fal ci ab assemblée générale bu ADAC doon amal samedi ji weesu fii ci Ndakaaru. Mbokk yi, fi la ñu yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci diglu bi. Dig daje ëllëg, incha Allah.
Seen savon yi di créole
ak seen déodorant Malaysia UMO
ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Yéenekaay bu ci wowit boo moytul ba nga dendal dana la tooyal, ndax waxi ndox mu bari mu journal yi xëye. Yëral xët mu njëkk Soleil national, mi ngi ñuy xamal ne tey jii ci altine ji ca la ñuy tàmbali ca jam ñaajo ndaje mii di neuvième forum mondial de l'eau, ndajem 5 fan mu ñuy waxtaane wàllu ndox mi ak lépp lu mu làmboo. Journal bi xëy ñu defal gëstu bu yaatu ci ndox ak i jafe-jafeem ci réew mi, am ndox gu ànd ak kaaraange gi war ngir ak yokkute. L'Observateur nee nañu ci kaw tem bii ci la ñuy amalee neuvième forum mondial de l'eau gi. Yéenekaay bi nañu dégg nañu dem bit ci télévision nationale Serigne Mbaye Thiam, ministre eau ak assainissement, muy xamle ne lu jege 5000 participants ak 500 bindu nañu ngir teew ci forum bi, te ci ñoom 200 ci réewum Sénégal gi la ñu dëkk. L'Observateur nañu ñoo ngi séentu ci xew it ay njiiti réew ñu ci mel ne njiitu réew Mauritanie, njiitu réew bu Congo, njiitu réewum Guinée Bissau ak njiitu réewum Éthiopie. Sénégal, Vox Populi nee nañu fii ba 26 ci weeru mars mooy doon capitalu àdduna bi ci wàllum ndox. Ñi tumuranke am ndox dëgg ci réew mi, Le Quotidien nee nañu ñoo di waa kaw ga, ne am na lu ëpp 8 millions yi doomi aadama ci dëkki kaw yi ñoo xam ne ndox mu baax te doy dégg rek la ñu ci am. Direct News nañu ndox mi ak i jafe-jafeem ci réew mi yamu rek ci dëkki kaw yi, ne kër gi yore wàllum ndox mi di Sen'Eau mooy problème national bi. Direct News nañu li ñëpp doon xaar ci Sen'Eau moo di bu ñëwee tàggale ñoog jafe-jafe ndox, waaye dafa far ñëw yokk joote ji. Ñàkkum ndox mi ñuy dund ci réew mi, facture ndox yu seer yi Sen'Eau di joxe ak perturbation yu rëy yam ci distribution yi, askan wi ñoo ngi koy jooy guddeeg bëccëg. Député yi ci Assemblée nationale it, heure bu ñuy wax ba yegg ci wàllum ndox, ci ŋàññi Sen'Eau ci la ñu dëkk. Màggalug Daaru Muxti gi woon bërki démb Njaay, yéenekaay bi nee nañu ñàkkum ndox gu rëy la ñu fa dund. Ginnaaw ndox mi, nañuy wax ci courant bi. Ki jiite kër gi yore courant bi ci réew mi di Pape Mademba Bitèye, directeur général bu Senelec, moo nekk ci xët mu njëkk L'Observateur. Li sabab waxtaan yi moo di bëgg a xam ndax xeex bi Russie nekk ak Ukraine mën naa juri conséquence ci courant bi réew mi am déet. Pape Mademba Bitèye, directeur général bu Senelec, mi ngi dalal xel yi ci wàllu woowe. Nee na waa L'Observateur jël nañu ay matuwaay yu wow koŋ, di ay mesures conservatoires yu ñu jaare ci ak vigilance ci stock yi Senelec yi, boole ci kit di jëfandikoo ci anam wi gën lii di énergie renouvelable, ak it fexe ba maîtriser njëgu courant bi. Comme réew mi, L'info mi ngi ñuy wax ci xëtam mu njëkk ne waa FMI di Fonds monétaire international rafetlu nañu ni muy doxee ci réew mi, waaye nag ñoo ngi dànkaafu kilifa yi réew mi ci anam yu bari. Mutuelle de santé des agents de l'État, Libération nee nañu ak noos ak gundaandaat akuk ndaataatalax gu rëy moo fa am. Ubbil yéenekaay bi. Ci diggante 2018 ba 2020, journal bi nee nañu génne nañu fa 780 millions 261 mille 413 yoo xam ne kenn xamul fan la ñu ko dugal. Gis nañu fay ñetti prestataires yoo xam ne ci diirub 4 ati lëm marché bu am ci mutuelle ba ñoo koy gagné. 121 millions 600 mille yu ñu ne def nañu ko ci ay mission te kenn musta gis fenn benn ordre de mission. Li gën a dee nag, li be nee nañu mooy 33 millions 160 mille yu ñu fay ci ay facture proforma. Jàppante bi soldaar yi Sénégal yi nekkee ca Casamance ak fippi MFDC yi tongal leen, sonal leen, fitnaal leen 10 fan yàlla boobaak léegi, Réew mi quotidien nee nañu bilan ba ca tukkee, maanaam la mu juróogum, tiis na tatar. Lise ko ne ko rawatina ci askan wi, tàmbali nañu ko yëg bu baax a baax, ne lu mu gàtt-gàtt ñoo ngi wax 6000 doomi aadama yu dawee Casamance làqu ji Gàmbi. Te yéenekaay bi nee nañu waa Croix-Rouge nee nañ ñoo ngi ragal yëfi romb foofu. Feneen fu ñu xëy gis la xew ca Casamance moo di ci journal La Tribune. Nee nañu fipp yi ñoo ngi ci guuta jamono ji, ndax soldaar yi dañu leen a wër ndomba. Ki yoon wër ndomba ba koy bëgg a ndengeeñ, L'Observateur mi ngi ñuy xamal ne moo di Boy Djiné, ne lu jëm ci réquisitoire définitif bu parquet bi am na yeneen juróom-ñaari mbir mu di li ñu tuddee ci wàllu yoon vol aggravé yu ñëw gàlle ci ndoddam, ba tax na procureur de la République bi di sàkku ñu yóbbu ko ci chambre criminelle bu Ndakaaru. Ndakaaru ak li ko wër, la Sénégal mi ngi ñuy xamal ne dund nañu fi week-end bu macabre, ay doomi aadama yu ñàkk seen bakkan ci anam wu yéeme. Bokk na ci benn borom kër bu pandar boppam ca Bambey, benn étudiant bu pandar boppam ca Pikine. Étudiant boobee pandar boppam ci Pikine, Les Échos indi nañu ci ay leeral yu gën a yaatu. Mi ngi ñuy wax ne ca Pikine Icotaf fa la xewe. Ki def loole ab étudiant la bu nekk ci Université virtuelle du Sénégal. Bi mu pandaree boppam xaru, la ko tax a xaru baayam bi ko jur la ko jéeñ. Moom étudiant bi toll ci 25 at. Les Échos nee nañu laata muy xaru dafa publier ci statut WhatsApp am ne sama dund gi yépp li ma ciy réccu mooy li ma juddu.
Seen savon yi di créole
ak seen déodorant Malaysia UMO
ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye di ko gërëm ak yéen ñi doon teewlu xibaaru suba seeg RFM. Ndakaaro yi sëlëba yoon ab ndaje tey ñeel wàllum ndox, ndox ak i ngëneelam, ndox ak i jafe-jafeem. Neuvième forum mondial de l'eau ci teewaayu président yu bari ci njiital président Sall ci Diamniadio la ubbite gi. Forum société civile bi ci wàllam di amal ak ndaje ba tey ñeel wàllum ndox ak anam yeneen ñu nu ko gisee, ndox meeg yorin weeg jotin wi. Leneen ci xibaar bokk na ca bakkan yu nu rotaloon 2018 ci àll Casamance bi ci Boffa Bayotte. Lii di àtte bi tey lay ubbiku ca tribunal bu Ziguinchor. 16 ñu war a jaar ci kanamu àttekat bi. Jamra ONG tegaat ci taabal ji coowal njabooti jàmbaar yi ak jàmbaar yi seen bopp daanu woon ca Koweït ci golfe bi ci guerre ba woon atum 1991. Bu nu sañoon ñoom Jamra ñu daal di baaxee njaboot yi wala jàmbaar yi seen bopp ndàmpaay yi nu warlu ak ñoom boobaak léegi. Ni nu ko waxee, ñoom Jamra jàpp nañ ne daal koppar yi demul fa war. Abdou Thiam moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital gi ak Soxna Yacine ñu ngi leen di.